Am na ñu ma woo man ba ñu waxee fi suñu wax fi démb.
Ay sëriñ Mboup.
Am na ñu ma woo.
Ku la woo? Ñu la woo.
Waaw.
Sëriñ Mboup ak Elimane Lam.
Sëñ ay sëñ boobu gën a kaaw, sëñ boobu gën a catastrophique, sëñ boobu.
Mboup balaa mucc ci
Non, woowu la
Sëñ boobu
gone yi.
moom, woowu la moom dafa rëy.
Sëñ moom sëñ daa ferege loola.
Ah,
Sëñ daa ko ci sëñ mii.
Sëriñ Mboup ak Elimane Lam.
ku la woo? Baaxañu ko, baaxañu ko.
Non, dama koy kii.
Elimane Lam ak sëriñ Mboup.
Eh yow uyu ma, yow doo laajte kii ku ko woo.
Non, dama ko tey moom.
Ah.
Ñun daal xam nañ ni Safiyatu si. Waaw, si Malick moo génne
Bàjjan
Si Malick bàjjanam ku baax la.
bàjjen yaa andi lii.
moo ñu indi lii.
Neex na. Xanaa mbaa du bàjjen da laa woo.
Ñu ngi kii, ñu ngi Elimaan Laam, sëñ boobu.
Elimane Lam, sëriñ Mboup. Sëriñ Mboup mooy sol xaftaan bi, Elimane Lam mooy sol simis bi.
Elimaan moom ku dugg na ci moom.
Vraiment kay dëkk bi dafa dal de.
Elimaan nag fan yi mi ngi bëri ay coup ah.
Waaw, dafa dal de.
Li mu ñeme woote woow gu ma de Eli.
Woowu la.
Waaw, ak a mën a woote.
Parce que téléphone am réerul.
Fi mu xam naa ma ngay lox. Li ko asu weer démb.
Non, daf ko weer nag.
Asu da kaa weer.
Ba pare nag saa yàq ko moom yàqu.
Waaw. Te tax te xam nga sëñ bu moo ëpp fit Elimaan.
Waaw.
Sëñ bu yàgg naa ne milliardaire Sénégal moo ci gën a nay, waaye moo ci ëpp fit.
Waaw.
Sëriñ moom xeex ba cëg nar a kaaw, xam nga ëpp am fit weesuwul ba dem toog ak kaka doon posé question ba nag.
Wax nga dëgg de.
Sëriñ xool ki nga posé.
Journaliste bi.
Kan moo waaw, kan moo doon journaliste ba?
Te kenn xamul émission fi nga defee, émission ba la nga defee. Kooku nga xam ne moom tamit kaa la.
Est-ce que jëlal photo bi, jëlal photo bi gars yi defar, jëlal photo bi.
Ka doon journaliste ka ko doon posé question, maa ngi xalaat, mais du
Jëlal
Waaw, xool ko gis naa ne am na ko xoolal fu mu nekk journaliste.
journaliste, gis naa image bi, mais du journaliste. Du journaliste.
Kooku tam kooku mbir la di.
Le journaliste.
fit, kooku ëpp fit Sénégal.
Mbir la.
Kooku fit Sénégal ki doon posé question. Kooku temps yii passé audio am génn fii.
Bis bu ne man mën naa yeew bis. Mën naa yeew bis sax xeex ak moom.
Kooku fa la jaar la jël Farba Sarr.
Waxtu bi jot na.
Kooku daaw def chaque jour, chaque semaine mu génn.
Sa heure jot na, sa heure moo jot.
Chaque semaine mu génn naan day maye ay kii, naan ku TikTok ko kii bu mayee.
Waaw.
Kooku nga xam est-ce que fëgg buntu bee ba sonn kenn faale ko.
Waaw, fëgg na bay bëgg dee de, xataraayu fi def sax.
Sëñ bu am ku muy toogal.
Kërul moom mu koy laaj.
Sëñ bu am ku muy toogal lu Noël, Ousmane Noël.
Mais
Yaa ko tudd nag.
waaw, Noël la, Noël la, waaw, maa ngi xalaat kay.
Ma koy nuyu. Ah, Noël la toogal.
Nuyu ko.
Noël ñu ko nuyu. Kenn xam kañ la Noël nekk journaliste.
Journaliste wala présentateur.
Ak kañ ak kañ ak ñoom fuñ juboo
Ak ñoom fu ñu defee émission bi?
Kañ la ñu juboo?
fuñ juboo sax.
Déedéet, non, ñoom ñaar kañ lañ juboo? Ousmane Noël kañ la juboo ak Riche
Waaw.
Sëriñ bi
dagaleen mi liy jàllale la. Ousmane Noël kañ la juboo ak sëñ Mbuub?
moo gën a ragal nag Noël. Cheikh Abdou Ndiaye.
Xoolal, wan leen ma kii bi kay posé question li Sénégal.
Noël ak Cheikh Noël ak Cheikh Abdou Ndiaye.
Ki Cheikh Abdou Ndiaye
Cheikh Abdou Ndiaye mi daan topp Mame Mbaye Niang ay jamono. Cheikh Abdou Adama war nga koo xam.
dafa xaw ma ko.
Mooy attaché de cabinet bi.
Déedéet, dafa ndànk rek, moo la ko waxee da nga ko xam.
Cheikh Abdou Ndiaye, waaw.
Dafa ndànk bu mu njëkkanteeg man. Cheikh Abdou mi daan génération ñoom Matar Diop la woon ci Touba.
Waaw, xam naa moom.
Matar Diop ko gère Touba.
Waaw, Cheikh Abdou moomu.
Waaw. Waaw.
Noël dañuy wër rek.
Waaw.
Ah,
Nguur gu ñëw ñu wër, ragal dong leen jàpp.
I
Tay xale yu ndaw lañ.
waaye mais kii, mais Noël nag moom borom
waaw, mos
Cheikh Abdou xam nga dugg na fee. Cheikh Abdou nga dugg.
ñu leen kii Noël.
Cheikh Abdou ba mu jógee ci Macky Sall, ci Ablaye Wade, ci Macky Sall la dugg.
Cheikh dugg na.
Waaw, dugg na fee, dugg na fii.
Ah bon,
dugg na fii, waaw, ci waaw.
Ba mu jógee, waaye Pastef laa koy wax, Pastef tey dinaa ànd ak yéen.
dugg na fii.
Cheikh Abdou wër leen ko ba gis ko, jàpp ci tànk bi diri. Nguur rek lay wër, ci Ablaye Wade la jógee daw dugg.
Ah, mais foofu yow kii nag,
Ba yàq jàmm.
Ci Ablaye Wade la jógee daw dugg ci Macky Sall, génn ci Macky Sall daw dugg Pastef, jàpp leen tànk bi diri.
mais kan moo gën a garaaw Raxma? Ku gën a garaaw Raxma?
Mamadou Ndiaye.
Raxma mi nga xam ne dégg naa ko ñu naan waa sa, mais waa Sam dañoo doy waar yi.
Saalum la dëkk, côté Saalum, xuma am na fu mu nekk maire. Wax ma ko yow, xam nga ko.
Adama Fall, xaaral, non, xaaral, Modou Fall, ki gën a garaaw mooy Mon Ndiaye Raxma.
Xam nga ko de, am na fu mu nekk maire, jàpp leen ci tànk bi diri.
Waaw.
Mu Raxma nii keroog dégg naa ñi ànd ak ñi jàppal tànk Fadilou, ñu ni Mon Ndiaye Raxma léegi dafa mel ne mooy léegi xaritu Fadilou la.
Waaye ña ngi koy lakk kete be.
Te xoolal ba pare, donc xam lu gën a neex, Mon Ndiaye Raxma mii ministre conseiller ci Macky Sall, ba pare jege première dame, léegi moo basculé fële.
Cheikh Abdou Ndiaye.
Du moom rek.
Xaaral, léegi yow kii régime leen photo Noël. Li garaaw mooy Noël mii nga xam ne
Ba mu dugg de, Noël de bu mu dugg.
fi mu jaar ak Diène Farba.
Billaahi wallaahi taalaay. Billaahi wallaahi taalaay.
Noël fu mu jaar ak Diène Farba, ma xam ci dara, muy nuyu sama grand Diène Farba.
Billaahi wallaahi taalaay. Billaahi. Billaahi.
Noël mii lu fi yàqul usu pastel. Noël mii lu mu fi deful. Noël am fi ay affaire yooyu, am na fi ay affaire, ay mbirum la motif,
Amoon na fi, amoon na fi ay borom lo motif sax.
waaye borom la motif xaj na fee pastel. Noël mii temps yi tamit amoon na benn, amoon na convocation, amoon na ko fi.
Amoon na coow convocation.
Léegi ma sama problème mooy sëñ ko xool sëñ mu solo di waaye ba pare sax émission Modou Fall fi ñu ko defee, est-ce que Sénégal la?
Kañ la fi nekk journaliste? Kañ la formé wu ba nekk journaliste? Non, dañoo dox ci dañoo dox rek.
Waaw, émission bi, waaw, foofu de fleur yi rafet na.
Non, émission bi dafa mel dafay ñëw ko Sénégal, waaye su ngeen gaa balaa émission bi di jeex.
Waaw, yow lu tax ji génnewuñu photo bi?
Ah ne ah dafa am loola.
Déet, bu ñu ko jox kon bu ñu ko jox dañuy karaat rek.
Léegi Noël, non, il faut ñu afficher. Xaaral ma def ma génne photo Noël fii. Noël nu mu sant sax moom Noël?
Nawet Seck.
Cheikh Abdou Ndiaye Pastef dugg na. Xale Pastef bi Cheikh Abdou Ndiaye dugg na.
Nu kii nu Noël sant?
Ousmane Noël Dieng.
Ousmane Noël.
Ousmane Noël Dieng.
Non, est-ce que Ousmane Noël Dieng la?
Cheikh Abdou Ndiaye ah
Dafa Noël kii dafa na wala est-ce que Dieng la?
xanaa yaakaar naa loolu de. Cheikh Abdou Ndiaye dugg na.
Ousmane, xaaral ma xool. Ousmane Noël, Ousmane Noël
Jàpp leen ci tànk bi mu génn parce que waru dugg.
Fee ñu dugg bari na de.
Na moom na génn.
Jagal gu sax dafa barastiku.
ko wax nañ ko bu yàgg.
Waaw, yàggoon na, waxoon nañ ko bu yàgg.
Ousmane Noël da xaw nu mu sant.
Cheikh Abdou na génn moom day wër rek.
Ah mi wax dëgg dafa ma ne Dieng la de wala Ousmane Noël Dieng.
Ousmane Noël yaakaar naa Dieng la sant de.
Kon ah kii dafa kaa jot a way. Abdou Guité da kaa Abdou Guité yu ñëw ñëpp la fi way da nekkate
Abdou Guité da carrière bee baaxul rek waaye ñëpp la woy.
moom ko dafa amul kere mi ni photo Noël la nii
Bayraa ko yombul rek waaye mi ngi woy kay.
du mën a am bayre nag.
Waaw, bi mu fi nee waaji xutba bi mu fi nee xutba la ak tey de.
Moo fi woy penalty de.
Yow kii yow est-ce que kii du élément Noël la, voilà photo yee ma neex.
Billaay ci la fay.
Père Ouza Abdou Guité.
Xool fii Père Ouza moom benn affaire la.
Da nga leen yéex a dégg ci da nga leen yéex a dégg fu kawe ci woy de.
Père Ouza moom dama Père Ouza moom man Père Ouza dama ci am gàcce nag.
Ne ko da nga leen yéex a dégg fu kawe ci woy de.
Sama xarit la woon Père Ouza.
Diw wàlliw laa, diw mu jaddit laa, yooyu rek la ñuy wax de, ak diw day saaga ak diw nangam sangam.
Dafa rëy de, dafa rëy quoi.
Non, li mu wax dafa rëy. Rëy tegale bi photo bi régi tegale ma bii Noël ak
Parce que xamul baat boobu, xamul baat yooyu moo tax. Baat yooyu li muy tekki ci arab la xamul.
Wallahi dafa rëy quoi.
xool tegale mi yëpp convoqué à la mi ni la ma jox ak kii xool bi may mujjee teg nii.
Yow mi Cheikh Abdou Ndiaye meeru fan la?
Xaw ma ko.
Yow ñun xamuñu Cheikh Abdou Ndiaye ñun déedéet xoolal kii ya gën a nekk kaa ko xaw ma ko waaye kii Noël mii régi tegaleen ma bii xoolal bii nii Noël waaye inauguré la Noël ak xoolal te yow Noël def na fi lu ne.
Dama ko bëgg a siiwal ba waa Pastef jàpp ci tànkam diri ko mu génn. Noël moom bu mu dugg parce que dañuy topp nguur rek.
Noël def na ci réew mi lu ne.
Na ko parce que dañuy topp nguur rek xam nga
Mais man sëriñ mu Kaolack
Parce que bëggoon naa nekk maire Kaolack nawet.
Noël. Non, Noël ku
non ba pare man ma jaax mooy Noël
Il faisait du activisme quoi.
koy fal, ku koy fal sab dëkk. Ah,
ay waay régi du ngeen a gaaw tuuti nag ah
na ko ñooñu ku leen di fal seenub dëkk. Noël boo ko joxee Kaolack fu mu jëm ak moom?
ñëw ko
Ah déet, ki sa waa ji ku ko du moom lañ jox dëkkam.
Kan?
ah
Ko nga wax maire la.
Cheikh Abdou waaw, boobu ca Macky Sall la woon.
Waaw, yow loolu lan la def ci dëkk boobu?
Dara lu dul fu nguur gu ñëw mu ànd ak waa dëkk ba rek jëm ca waa dëkk ba lànk leen de.
Transhumant.
Pastef jàpp leen ko génnee transhumant la seen naa ko ci làmb yu ñu tuddee woon niti Pastef kii bu ñu tuddee woon niti Pastef
léegi nag bàyyi ko xamuñu ko, bàyyi leen ko xamuñu ko. Régi ñëw na, régi ñëw na, bàyyi leen ko.
course mu dem toog ca na génn de.
Non, kooku du kaa, kii mooy kaa kii ndax xam nga kooku ñun xamuñu ne kii waaw moom laa ndax kii moo def loo xam ne régi ñëw na ndax xam nga lu tax ñii ndax na ma wax tout le temps ku ne am nga daa dem fu la neex, ku ne am nga daa dem fu la neex, waaye koo xam ne dafa am yoo fi dans un passé récent.
Mooy kii mooy journaliste bi. Lan la ne?
Kii mooy Noël, gis nga ko ni mu mel ak Macky Sall.
Kii de doq warkat la yor.
Kii boo nee jàq doq bi régi indiwaat beneen kii Noël xool ko fii dafa mel sa kiiwu jam ñaajo yàlla. Kii xool ko ba ma xoolee nu mu sëggee nii, xool ni muy neexalee Macky Sall.
Wala patron ba nga nee la ci roq ba.
Voilà jéem a ngi ne jéem Farba ngi ne bii xool kii mooy Ousmane Noël Dieng.
Jee
Dieng
te xam nga lan la woon?
Ba
Attaché de cabinet.
dem ba nekk presque ministre ba ca cabinet ba.
Maa la wax loolu.
Noël nii kii la sëñ Mboup osé jàkkaar moom sëñ Mboup, il faut mu ànd ak waa ñoom asu ndax sëñ Mboup kii la osé. Noël mi nga xam def na fi lu ne.
Waaw.
Noël moom soppalu ko léegi neen journaliste la. Toog ba naan waaye ba pare xam loo nga ne ci fitu Noël naan waaw monsieur le maire de Kaolack ma lay nuyu dee dala jàmm seen biir émission. Suñu métier bi yàqu na.
Laa ilaaha.
Noël léegi journaliste la. Noël moo osé.
ki daawul fecce
Da ak mën a fecc pirate de jëppal xaw ma pirate de
Mi ngi
daana fecc kay,
jëppal fii fecc am fit.
xool na toogaay bi.
Xool toogaay bi toogaay président DG.
Billaay wallaay taala.
Kii Noël kii
Daana fecc de ak lu mu mën di toog daana fecc de.
Daan na lan?
daan
Fecc mban rek la
Ah, moo nekkoon période de jëppal.
moom la pirate de jëppal xaw ma affaire Oscar des vacances yooyu.
mën naa fecc de, daan fecc ba fecc ba ne xaay.
Noël mii daan fecc ba ne xaa ak mën a lëmbal dégg naa.
Dëggantaan.
Kii lëmbal ko tar lay lëmbal, kii jot na fee lëmbal.
Daana fecc de, daana moom di daa fecc de.
Daan na fecc daal moo gën a wóor.
Mi ngi nii wil bi xoolal Noël ngi nii osé.
Ah, interview mais
Ci ba dëkk bi.
Man daal fii ci suuf laa faral. Diggante Serigne Mboup ak Fadilou laa faral.
Man Fadilou laa fayal. Non, ñun moom Fadilou la ñu àndal.
Xanaa nag loolu ku nekk sañ nga ko nag.
Non, ñun honnêtement, pour dire vrai.
Serigne Mboup ak Fadilou, man Modou Fall Fadilou Keita mi laa faral.
Non, man mii tamit Régie, dagg leen lii ngeen waxaale
Far leen
Waaw, lii na jàll.
ma
fu leen neex.
Ah,
ndax ñun non
Far leen fu leen neex, man far fenn.
diggante Serigne Mboup ak Fadilou Keita, man Modou Fall Fadilou Keita laa faral.
neexale neexul ba neexul, mais honnêtement non, man
Fadilou saagaal.
I
mii jeeg bi.
Waaw,
Régie, dagg leen lii ak suñu photo bii ngeen tegaale.
saaga la am du saaga.
Man mii jeeg bi, man Aïssatou Diop Fall, je déclare ouvertement, publiquement que ci geeru Saloum bi, mairie Kaolack, Fadilou Keita mii laa àndal.
waaw.
Man de Fadilou laa faral.
Fadilou laa faral.
Waaw, rus leen Doudou Coulibaly.
Non, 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 rusuñu ko, Fadilou la ñu àndal. Ndax au moins Fadilou, au moins Fadilou am na constance.
Non, rusuma, rusuma ay Duudu, man ku fi nekkul rusuma la. Non,
Waaw, rus leen Doudou.
Non, rusuñu ko.
Fadilou am na fu mu far, am na fu mu bokk, am na ku mu gëm.
Fadilou am na fu mu far, am na fu mu bokk, am na ku mu gëm.
Yaa
Ba pare aussi Fadilou xale la.
Fadilou yow laa faral de. Saagal.
Fadilou wax dëgg fa Yàlla, dëgg du suñu xarit. Fadilou mii c'est pas notre ami.
waaw, du seen xarit te xam naa ni yéene woo ko ko.
Au fond yéenewu ma ko, mais neexu ba neexul, waaye sëñ bi kum jàkkaarloo kii laay faral, moom laay faral, Fadilou laa faral. Ndax sëñ mooy milliardaire bu njëkk a transhumant, bu njëkk a transhumé ba depuis àdduna di àdduna ba tey.
Non, candidat la woon franchement.
Déedéet, déedéet, yow da nga fàtte législative yi passé, mu daw ba pare def t-shirt ba dem presque téye saagu usu dem Gambie, mu dem topp usu Gambie.
Waaye rusal Doudou tuuti nag. Wax nga dëgg.
Sëñ bi toog na un an yoo xam ne nii talul dara CCBM, fàtte ne milliardaire la, fàtte ne opérateur économique la, fàtte ne dafa judduwaale ay milliards topp kii.
Xam nga fan la, xam nga
Eh waay, eh waay.
Moo tax ñun Fadilou lañu àndal.
fan la bokkee ci xuloo bi? Bi coowal marché oto ya,
Marché oto ya.
oto assemblée yi, ca la njëkk a dóoree missile ci dugal coup boobu la njëkk a xeex, la njëkk a dugalee coup.
Mbaadu moo ko mbaadu wax dëgg fële nga pesee. Xoolal foofu xoolal moo dina xeex, mais nag xeex bi Fadilou ñëw.
Ca laa ne dana xeex de, ca laa ne xuma tey ko waaye dana xeex. Fadilou ñëw saaga ko. Fadilou yow it daal saaga yi, maa ngi lay jey naa la saagaal, mais politique saaga bokku ci, bu mu saaga.
Waaw, mais Fadilou nag Pastef tam, Pastef lu ñu am, lu ñu am, mais non, Fadilou dañu déglu ne waa Fadilou déglu ñu.
Waaw, mais bu bëggee ay nit faral ko, na indi, nañu déglu, ñu teg ko ci yoon ba jox ko mairie Kaolack bi.
Voilà, ñun Fadilou topp ñu rek.
Parce que Fadilou mii ngeen gis bu jiitee Kaolack ngeen xam ne ndax naan jiite na Kaolack.
Dëgg la.
Waaye boobu yeneen candidat dafa amul.
Fadilou Fadilou
Boobu dafa amul yeneen candidat ñaar ñii.
Fadilou mii Kaolack boo xoolee boppam bii xam ne xam-xam moo tax karaw
non, gis nga Fadilou ñaar ñii xam-xam
Yàlla.
gu bariwul.
ak ba pare boo
Xool ko ci Abdoulaye Wade,
Yow Fadilou, déglul nii rek.
gisee sikkim bi teel a weex, poivre sel.
xool ko ci boppu Abdoulaye Wade bi.
Déglul nii rek.
Boo xoolee Fadilou, boo gisee sikkim bi teel a ba jaaw comme yar ngi
Te dafa yaru, te dafa yaru, nga xam ne daa teel a jël ay responsabilité.
Kan moo am yar?
Fadilou mii
kii dafa am yar.
Yow Fadilou, déglul nii rek.
te dafa dal.
Déglul
Yaayam ci yaayam laa ko takk de, yaayam ni ko Yàlla bindee laa xam ne mënut a jur ku mel neneen.
Man na ci wax ba pare yaay ji kilifa la nii rek la man ndax kuy yaayam ñu ne gunge mu neex la mu naqari la, xoola mu neex la mu naqari la.
Waaw, Fadilou ñun daal daañ la gunge ba teg la ci mu neex mu naqari. Ñun mooy ñun xam nañ bëggoo ñu farag yow, waaye ñun dinañ farag yow.
Fadilou, déglul nii rek.
Ñun Fadilou il faut ñu faral yow, ñu faral yow par force.
Bëggoo ñu farag yow, waaye dinañ farag yow, waaye par force dañu farag yow. Serigne Mboup ñun Fadilou dañ faral maag Aïssatou.
Ñu
Adama nag moo Adama Fall
Farba
seytaane la, seytaane
seytaane la.
rës leen Duudu.
la, ala faa du dara, mais ñun man Fadilou mais ñun Fadilou, waaw, ñun ñoo lañu faral te ñun vraiment Fadilou ñun dañu laa jox loxo.
Bu micro yi faree, bu micro yi faree mu ne Fadilou bu takkee bu fenn. Kon Fadilou moom yow ta plateau bi moom maag Aïssatou Fadilou nañ faral. Te ngoon gu jot daañ la may daañ def 10 minutes de Fadilou,
Waaw, les 10 minutes de Fadilou Keita, ndax ñun Fadilou
10 minutes de Fadilou Keita chaque ngoon.
Duudu.
communication.
Parce que man yaram laay yéex a gis. Man tey boo gisee ci tribunal bi ndeysaan
Duudu Coulibaly bu sell mi.
Waaw, non, ba
kanam gu yaru gi ko Yàlla bindee,
Duudu mu
pare aussi
bëgg
sell mi.
ba pare
gi mu bëgg Kaolack,
Ñu ngi lay poignardé woo doo. Duudu wooteel.
Kaolack ci xol bi la nekk.
Ba pare Modou Fall tey bëgg
Xool ko, xool ko, xool ko, xool ko.
Ak bëgg Kaolack Fadilou.
tey dafa jool si Fadilou, ndax Fadilou ba mu nekk rek ci tribunal ba ak costume da nga Fadilou dafa njool yow xam ne Fadilou daa njool.
Dama doon daw di ko nuyu nii, ñu ne ma dugg na ci otoom. Dama doon fax di ñaaj police yi di ma kar-kar, bàyyi leen ma damay nuyu ji Fadilou, ñu ne ma dugg na ci otoom, xam nañ ci moom nga jëm, da nga koo bëgg, mais dugg na ci otoom.
Ba pare man Fadilou, man xaw ma ne Fadilou comme man ne kenn ndekete Fadilou man xoolal Fadilou dafa njool ca kaw
Romb na loolu, li may wax yow dépassé na loolu.
Kii yow la.
ba ma def costume da nga def Fadilou
Près du corps.
Ba pare waa Kaolack bëgg ko nag.
da nga def Fadilou moom classe bëgg ko. Waa Kaolack dañ ko jox bopp.
Kan la laadum?
Fadilou waaw, laadum, waaw, ba tey laadum moo gën pël-pël, laadum a gën pël-pël.
Ah mais kii laa la yor laa gën
Fadilou am ngay xulookat, laadum a gën pël-pël.
Fadilou jox ñu bopp, ñu ñoo téye sa communication te ñu ñoo gën a wóor.
Dañ la jox mairie Kaolack parce que nag
Waa Touba yee ñoo gën a wóor ñee saagakat yi ñu ñoo leen gën a wóor.
saaga kat ñooñu saaga la ñu am.
Ñooy saaga la ci am, ñun amuñu saaga.
Boñ joxee bopp rek moom da nga xam ne
Jox ñu bopp rek Fadilou ba noog sa lépp.
Déglul nii rek.
Fadilou ba noog sa lépp, ñun dañu téyel communication bi.
Duudu. Duudu xamal ni nag ñoom ñoo fi nekk di wax de, man
Fadilou
Ba pare ñun ñeme nañu, ba pare ñun am nañu fit, ñeme nañu sëñ boobu.
waxuma.
ñun gisuñu Duudu ku
Ñun gisuñu Duudu Duudu daal di convalescence.
Ku tukki ñu reer sa ginnaaw.
Ñun bu toogoon Fadilou lay faral.
Duudu bu fi toogoon sax Fadilou lay faral parce que Duudu sëriñ buub daanaka day kii nii rek.
Nañu gérer. Non, on gère.
Waaw.
Mais ñun daal Fadilou daal vraiment foofu la ñuy jeexalee.
Waxuñu waxu sëriñ ñun.
Ndax ñun ñu sa Modou ñun tàmm nañu ñun doomu Nafi Ngom Keïta.
Ku baax doomi Nafi Ngom Keïta ji te yaay Yàlla gudd fan.
Ba pare Fadilou dafa am CV.
Say teraanga Yàlla ko sa yaay fekkee.
Dafa am, dafa am.
Ba pare gis nga Modou Fall, Fadilou dafa am CV ci réew mi.
Dëgg la.
Kuy sa yaay Nafi Ngom Keïta, sa yaay mooy kan? Moo fi jiite woon OFNAC.
Kuy sa baay, kuy papaam?
Boo tuddee yaay nit looy tuddee papaam?
Papa ma la doon monsieur Keïta mu baax mi.
Papaam mooy monsieur Keïta.
Monsieur Keïta mu baax mooy papa. Monsieur Keïta mu baax mooy papa.
Monsieur Keïta lu son ci papa jàmbur.
Donc tey suñu yoon ñun et puis ñun lu ñu neex.
Sëriñ de papaam la tamit.
Dama ne
Sëriñ mu nekkee papaam.
Ah waaw, wax na ko.
dama ne papa ma ndax xaritu yaayam la.
Waaw waaw
Sëriñ daa buub
Dafa ne comme yow nii ni nga nekk papa yi Limaamu, ndax
waaw
sëriñ daa buub mbalit xëpp, sëriñ
sama xarit nga.
waaw waaw waaw
daa buub mbalit xëpp rek. Xuloo daa def yëfu xuloo.
Waaw, loolu la neexuloo ba pare sëñ xulookat la.
Sëriñ moom xuloo la mën parce que fii la xuloo benn at ku ci xuloo ñaari kilifa yaa tooñ. Xuloo naa ak préfet ba
Yaa tooñ.
waaw.
xuloo Fadilou moo tooñ.
Xeex naa, non, xeex naa préfet moo tooñ.
Waaw, moo tooñ. Kilifa goo xam ne saa su ne mën ngaa simmi sa mbubb di xeex.
Sëñ bu tooñkat la. Ba pare sëñ buub xeexkat la.
Fadilou mi ngay tooñ nga war a bàyyi jotewoo ak moom dara.
Ba pare Fadilou dafa am classe. Dëgg xam nga neex mooy mun ma pourtant Fadilou moo gën a xaaral rek Adama Fall, Fadilou moo gën a féetee xale sëñ buub, mais Fadilou moo naa dóor are sëñ buub,
Régi émission bi mënul jeex.
Mu
mais dafa am yar. Fadilou dafa ne teg taxaw.
ku fekk sëriñ bi di ànd ak Ousmane Noël Diémé nga xam ne
Li ma metti xol, oh là là, xolam Fadilou
kii Fadilou
Wala si yow
oh ak a yaru.
ak a yaru xoola kanam gi.
Pourtant nag neex bu neex ma Fadilou dafa mignon nag quand même.
Waaye moom lankoon du wàññi salaire am yaru na waaye bëgg na xaalis de.
Modou Fall, bu yàq suñu Aliou loolu nañ xool lu baax.
Ah
Pourtant neexul neexul ba man xaw ma ne Fadilou nekk Fadilou nii la mignon wee, mais xaw ma ko woon ah.
te nag te Kaolack seen marché ba danoo sonn.
Mais Fadilou dafa mignon yow nekkati. Dañoo sonn ba pare yow DG CDC rek mu war a defar fee seen marché ba,
Kaolack seen marché ba dañoo sonn sonn sonn.
marché Kaolack ba.
marché Kaolack ba, mais
Mais du fa def lu fa def lu fa kii def de.
Fan kii lu mu fa def?
yow ki kenn fa dara, kenn fa dara.
Cœur de Kaolack, cœur de
Lan
Waaye dimbali ñu, waaye
ville, cœur de
la fa def?
yow may ñu,
ville.
Lan
yow dama dimbali ñu,
Kaolack nga xam ne seen xolal bi xolal seen regard ya ba léegi mënaguñ koo fat.
ñoo dañu dimbali
Ban njëriñ la fa fàtte lu am?
ka
Kan
Ban njëriñ?
mais joxaguñ ko, dañ ko joxaguñ Fadilou téyegul, mais te bari na.
Fadilou dañ ko joxagun. Fadilou nga xam ne joxaguñ ko te teewul képp xoolal bu ba jotee day toog ci taatu garab yi teg soow piir, soow piir lay naan ak waa dëkk ba wàcce boppam.
Ah, ba pare Modou xam la ma nga nekk Fadilou, mais Modou ma nga nekk Fadilou ba Fadilou gis naa ne temps yi ba Modou gis naa ne Modou yaa bon ba gis naa ne Modou Fadilou ci effort yi muy def en tant que DG CDC.
Daa bokk borom xaftaan bi wër rek.
Fadilou dafa simple, modeste. Léegi tous les jeudis, bon jeudi lay dem weekend toog kees ci taatu garab yi.
Kon liggéeyul vendredi.
Ah non, vendredi su ngoon lay dem weekend.
Ah boo gën de ba yaa ngi wax penalty.
Ma rectifier, dem saafante xale. Kenn gis naa ko muy football ak xale yi, xale Kaolack yi.
Jeudi daa teel de, yow jeudi teel na yow it.
Non, dama moo mais moo tax arrière na
Lundi jeudi daa jege, yóbbu ko vendredi. Ñun daa mel xamuñu, ñu ne daa mel xamaguñ programme Fadilou.
mais xam nañu ko, ne maîtriser guñ ko.
Vendredi, mardi, vendredi, lundi, mardi, mercredi, jeudi rek ngay dem fii.
Non, mais rectifié naa ko, rectifié naa ko. Fadilou vendredi lay
Baal ñu wax
Non, Fadilou yónnee ñu sa programme.
bu liggéeyee ba wàcc. Fadilou nekkal naan nag.
Parce que
Mais gérer ñu fa nañu Fadilou gérer ñun xam nañ ne bëgguloo ñu.
yónnee ñu sa programme. Ñun yónnee ñu sa programme rek. Li ci des lépp dañ ko yeggale.
Ñun daal
sëriñ boobu gën a gaaw de.
Modou ñun
Ah
Sëriñ boobu ak Malick Noël ñoo gën a gaaw.
déglu ma, ah déglu ma rek, ñun waxuñu gaara ñaar yaa la ñun intérêt Kaolack la ñu xool.
ñun waxuñu gaawaay bi rek, njariñal dëkk ba lañ wax. Ñun waxuñu pour nit, pour ñun. Njariñal dëkk Kaolack Fadilou ko yor.
Yow tamit xoolal Fadilou, xoolal intérêt Kaolack, ñun xam nañu bëggoonu
Waaw, intérêt Kaolack la ñuy
Yow
ba pare
xeex.
Waalo Waalo nga sa yoon ci
xaaral,
Parce que man
Saalum Saalum bi.
waa xaaral rek.
sama maam daanaka Kaolack lañ dëkk.
Mais man tam am naa maa ko def.
Ban maam nga am dëkk Kaolack? Yow ngay yow nga bokk Waalo fee te goro kal yi bur nga naan nag du sa yoon.
Dama ne am naa maam dëkk Kaolack, am naa ko, dama ko xoolagul mais naa ko gëstu.
Man moo fa mun maam it am naa fa gadi màggal.
Man am naa xoolagul ma, mais am naa ay maam Kaolack certainement. Mais dama ne Fadilou laa bëgg a yee ci àddina bu mu topp esprit pastefien, du dugg ci een, ndax fi ñu Fadilou c'est un homme d'état. Fadilou na xool intérêt te jox ñu bopp. Xam nañu ñun Fadilou bëgguñu, Fadilou moom ñun Fadilou moom bëgguñu moom. Ñun aussi tamit Yàlla xam na ne ñun aussi bëgguñu Fadilou, mais comme affaire ñun nii la
Bëggu leen ko.
Nañ ko jéem a bëgg.
demee. Waaw, moo tax ñun nañ ba suñu xool forcé bëgg Fadilou, ndax ñu bëgg dañu bëgg forcé ah, ndax ñun Kaolack la ñu xool, intérêt Kaolack.
Nañ bës suñu xool jéem koo bëgg rek. Boo ñu bëggut dañ bëgg nag force na bëgg de. Wala boo ñu nangut a bëgg, bu ñu demee ba ci càppandaw ga ñu wut candidat.
Te mu teel bëgg moo gën te teel nu bëgg, ndax ñoo gën a wóor.
Bàyyi ba nga teel ñoo bëgg. Parce que nag ñun daanaka nag
Te ñun dañoo yor appareil, yow sa booy yee téléphone lañu yor, booy yee
ñun daanaka ñun nag duñ xarit
Xam
téléphone
du ñun.
naa di ngeen jàkkaarloog Azu de.
kan.
Azu sëriñ la àndal de.
Waaw, mais quand mais est-ce que ñun xam ñun xajuñu si Azu? Ah, ñu nañu xaj si Azu.
Azu Njaay nee na Njaay kii Njaay Tuubaa nee na amu fa sax ay tool du ko fa luye.
Azu xajuñu si Azu.
I
Njaay Tuubaa ko wax.
Muy lan?
Nee na tool yi muy ndamoo naan tool yi sama miir bi Njaay neen da ngaa luye tool yi.
Ku luyee tool nag dëkkoo ci dëkk. Ab dëkk ku fa luyee ba luyee fay tool dëkkoo fa. Njaay Tuubaa ko wax.
Xam nga ma jaaxal.
Léegi Fadilou Keita mi moom fa la dëkk.
Et xoolal Fadilou vraiment, xoolal ma kat ak
Fadilou Keita moom boo ko dàqee rek mu dem foofu.
Ba pare xam nga sax gis nga Modou Fall, man Fadilou nag tamit maa ngi doon jël temps xool Fadilou ah. Mais imagine toi Fadilou nu mu amee classe nii, man musuma xam ne parce que am amee classe nii. Xoolal ak Fadilou lu ne tamit ak ndeysaan pour xam la kii boobu xel la, kii il est intelligent.
Nan naa ne nen rek baat bi gën a nan naa ne baat bi xaw a gën a wàcc tuuti.
Baat bi neex na. Mais problème Fadilou ñun bu dee bind français mën nañ ko bindal français.
Ah waaw.
Mën nañ ko bindal.
Booy mat naa wax.
Ba pare Fadilou boo xoolee.
Waaw, wax ji da ko xoolaat.
Sikkim bi boo xoolee sikkim bi traversé lu mu teelee ba jaam nga xam ne kii borom xam-xam la.
Wala coono xam-xam wala xaw a tële.
Déedéet, coono kii xam-xam la am.
Fadilou moom tëlewul.
Non, Fadilou tëlewul.
Patron ma tële kay moom.
Waaw.
Eh ah.
Modou.
Bàyyil patron bi.
Modou.
Yow nee naa la baatu olof dañ koy tere.
Modou, bu ñu yàq foofu. Léegi daal ñun daal Fadilou daal foofu la ñuy jeexalee. Mais vraiment Fadilou ñun jox nañ ko bopp.
Sëriñ boobu it miñ jox Kaolack lu man 3 at.
Lu mu fa def?
Day xëy rek di xoolante sol sa yow da ngay yeewu.
Ak ba pare ba ma dul Baal li ma dul baal sëriñ boobu.
Da ngay yeewu rek sol sab xaftaan.
Tiktokeur yee.
Ànd ak nit ñi di Mais na kuy dem marché.
mu jël boot leen.
Pourtant Aso ko jébaane rek.
Yow sol sab xaftaan.
Xool lii rek, xool tey bii la.
Tey bii la joxe.
Tey bii la joxe. Bii la woon, bii la taxaw.
Xam nga bii fu may niru.
Man ba ma séenee Fadilou laa xam ne.
Ndeysaan dem si yàlla si te mu nekkoon chef de cabinet Abdoulaye.
Pape Samba.
Pape Samba moom la may jox fii de.
Eh ba Pape Samba dafa xeesoon ne kii.
Waaw, bon, xaw nañ am trait nag.
Et puis xool costume mu leen ne bureau la.
Non, il ferait un excellent aide de camp. Chef de protocole.
Chef de.
Protocole.
Fall sursis nga nekk Fall. Adama Fall ak sursis Adama Fall yu neexoo jàpp.
Te Fadilou mii daa dëkk Kaolack.
Lu ko dëgg loo Kaolack?
Mais nag Mais nelam.
Ana Kayta ak Kaolack? Waaw, ana Kayta ak Kaolack laa wax.
Waaw, mais Waaye sant yaa ngi dugg ci affaire xeet.
Lu fa andi Kayta ak Kaolack?
Xamoo histoire.
Lii kii sant dëggul fenn, mais dama ne xool ba xool da nga xool Fadilou fii la fii nga gisee leer bi. Fadilou dafa am leer ah ndekete.
Waaw, dégg naa taalibe Baay la rek. Dégg naa taalibe Baay.
Waaw, non, ñun daal vraiment Fadilou daal lañu Fadilou nañu Moom lañu jox bopp.
Moom nga jox bopp temps yi. Non, tey.
Man de jaral na ma dem ba ci Man de jaral na ma dem ba ci sëñ Mahi Niass pour mu jàppale Fadilou.
Soo wàccee plateau bi nag mën nga changer tey. Kii li muy wax gëmm ko. Fadilou bëggul déglu kii.
Mais ñun est-ce que kon jaw tam ñun ñeneen xool MC Niass pour mu boole ñoo Fadilou.
Sama soppe
Ñëw na fa tey.
Nañ ko
Gis naa ko muy xattaraayu.
Ba pare nag yekk na leen lu mel ni kete
MC moom.
Ak genn wàllu garam boobu.
Nee neen affaire bi su ko nee nii.
Ak toq boneem.
Neen su ko nee nii ñun kenn moomuñu.
Yow dama ne émission bi jeex na wala ñi ñuy def ne lan la.
Ah ma.
Xaaral ma kon ñu jëkkati léegi yow Mor Fall da nga ñëw samedi.
Incha Allah.
Da koy réglé de balaa dara di xew.
Incha Allah. Ah ba rek sama samedi.
Comme yow da ngay kay.
Ah.
Bàyyi ma ñëw gérer la rek.
Non, Mor Fall sama rakk la. dama seetaan ma fi Fii Ñun kenn duñ jaay maanaa ak affaire kuñ jaay maanaa ñu leneen.
Bato dem bato ko sala fii moom kenn du fi nekk di jaay affaire.
Waaye fii daal
Dama ne ba ma.